صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barke borom Tuba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag ñi ngi fii ci Daaru Xafoor ci bisub maam Saliou Fall bi mu jagle digganteem ak sëriñ bi ci sant ko. Taalibe yi bàyyi ko fu nekk dikk di ko santale sëriñ bi ci bis bi, ànd koog jëwrinam ju baax ji nga xam ne nii mooy Cheikh Abdoul Ahad Fall di set ci kër gi. Tey nag ñuy fàttali ne ñi ngi ci 15 fan Chaban atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 19 mars 2022. Cheikh Abdoul Ahad lañ feggool, dañ koy nuyu ci micro Khidma 28 di ko jottali siyaaru docteur Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci sa bisu maam bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen ñaan te yóbbante ay nuyoo ci docteur Mame Balla Mboup ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci Khidma 28 di ci liggéey ay liggéey yu am solo. Mu mel ni da ngeen a ñëw tey Daaru Xafoor, ñëw ci bisub Serigne Saliou Fall di màggalub nisfu Soobaan te 15 fan ci weeru baraxlu, muy bis bu am solo boo xam ne bis bi rek dafa làmboo loo xam ne ci ay njariñ bari na lool. Man mën naa wax ne bis bi bisub Serigne Touba la, ndax lu tax bisub Serigne Touba la mooy bis bi Maam Saliou Fall moo ko doon def. Anam ba mu ko daan defee nag mooy benn fan bu nekk bu weeri feeñee, bu ñu nee taafeer rek, bis boobee da ko daan màggal. Loolu la ko doon nekkee ba ni mu wàcce. Ki ko njëkk a wutu di Serigne Modou Fall Saliou amale ko noonu. Bi Serigne Modou Saliou wàccee, Serigne Modou Maam Fall nekk fi di ko amal noonu ni mu daan na ko seen waajur ba Maam Saliou Fall daan amale. Tombeeg sëñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogoon toogaayu Cheikhul Khadim, Serigne Modou Maam yable ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké di ko yóbbul ay addiya, yónni fa ko ñu wax sëñ Abdou Ndakaaru, doonoon ñeenteelu xalifa Maam Saliou. Ba mu demee, Serigne Fallou jàpp bis bii nga xam ne mooy 15 fan ci weeru baraxlu, daal di xamal Serigne Abdou na ko Serigne Saliou Fall daa war a am bis. Bis boobu nag dafa doo war a doon ci 15 fan ci weeru baraxlu. Tey na ngeen xam ne bis boobu, guddi googu Serigne Saliou Fall mooy bis bi muy ñëw Daaru Xafoor, ca fa lay fanaan ba asamaan set. Bu ngeen demee da ngeen wax sëñ Modou Maam Fall bis boobu nañ koy jàpp di ko màggalal Serigne Saliou Fall. Lépp nag dara génn ci Cheikhul Khadim, ndax ndigal lam daan am di ko def moom Serigne Saliou ci Serigne Touba la ko jële woon. Ba mu fi jógee, njabootam gi fi nekkoon di ko defit ci ndigalu Serigne Touba la, ndax ku fi nekkal Serigne Touba rek Serigne Touba nga. Kon dara génn ci Cheikhul Khadim. La ca dolli ko mooy Serigne Saliou amul lenn loo xamante ne bii du ci Serigne ndigal lu bàyyi ko ci Cheikhul Khadim rek mu jafe ko. Dëkk bii dëkkub Serigne Touba la, ndax dëkk bi Serigne Touba moo jox Serigne Saliou ndigal mu sanc ko. Mi ngi ko gor 1919 ci ndigalu Serigne Touba. Mi nga am ndigalu sanc ko 1922. Moo am ndigalu Serigne Touba, moo yónni Serigne Massamba ak Serigne Dame Abdourahmane Lo ñoo tudd dëkk bii. Kon lépp Serigne Touba la génn. Ba tax na Serigne Touba defal na ko ci mbóot fii ci Daaru Xafoor loo xam ni kawe na njort, ndax dëkk bu barkeel la ngi nii, dëkk bu tedd ngi nii, dëkk bu bari baate na ngi nii. Lépp nag Serigne Touba la, lépp nag Serigne Touba la ak Cheikh Ibra, dara génn ko ci. Ndax Serigne Saliou suñ borom daa dogaloon muy koo xam ni léppam da koo jël jëbaloon ko Seexul Xaddim, bàyyee boppam it magam ja Cheikh Ibrahima Fall, ndax amul woon lenn lu muy bëgg, amul woon lenn loo xam lu muy sàkku la ci àdduna lu dul rek Lépp loo xamante ne bii njariñ la, dafay jàpp ne loolu du ko war a jël jox ko Cheikh Ibra Fall ndax mooy magam. Loolu moom la nekk woon fii ba wuy ji borom. Serigne Saliou nag doon na koo xam ne dañuy jéem ci moom di ci wax, waaye dafa jafee waxtaanee ndax daf ko mas a bañ koy waxtaan ci mbiram. Ba mu demee nag ba xam ne jamono moom soppiku na, wax ci moom du mënut a ñàkk, la ñu defal sax ndimbal, defal ñu ci ndimbal ak yombal ba tax sax ñu mën a am lu ñu mën a waxtaanee ci Serigne Saliou. Waaye moom daray àdduna ñoru ko, bëggul dara loo xamante ne bi rek puukare la wala lu xeetoog moom. Lam nekk woon fii daal mooy liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla la nekkoon fii, moom la sanc dëkk bi ak dundam it ci loolu la ko jeexal. Serigne Touba docteur l'islam la ko tudde woon. Serigne Touba docteur l'islam la ko tudde woon. Doonoon na koo xam ne képp koo xamante ne bii suñu borom defoon na ci moom ak wéradi, ak wéradi gu mu mën a doon, bul sa xel dana la jox Daarul Xafoor. Tey Serigne Touba defaloon na ko fi loo xam ne ku fi wàcc ak koo mën a doon ak looloo mën a dal, soo fekkee Serigne Saliou loola dana saafara. Loolu moom ñëpp xamoon nañ loolu. Serigne Saliou Fall daal wax ne Daarul Xafoor gii képp ku fi ñëw, ku fi ñëwul bëccëg dox ngir sàkku dara, yaa xam lu mën a doon nag. Waaye mboolem àdduna fii Sénégal lu fi waay masaan bëgg, sa xel dana daj Daaru Xafoor. Moo tax mu ne ku fi ñëwul bëccëg dox nga guddi ñëw. Te saafara loolee la taxoon a jóg, suñu borom saafara na ko. Te lépp Seexul Xadiim moo ko defal. Fii moom dañ fiy fale, dañ fiy fale. Bés bii nag daanaa ko faral di wax, képp ku fiy ñëw, képp kuy ñëw Daaru Xafoor ci màggalu nit soobaan, na nga am noo ñëwee ci ak sell, ci ab yar, ci ay teggin, xam li la fi indi ngir bëgg lu baax, ngir sàkk lu baax, te xam ne soo ko defee lépp loo bëgg suñ borom dana la ko defal. Lépp loo fi wut rek fii suñ borom dana la ko defal. Ndax dama laa jëlaleel di guddi gi njariñ yi mu làmbool ak li ci nekk suñ borom wax ko ci. Waaye jëmmi Serigne Saliou ji nga xam ni day fanaanoo ñun fii ba asamaan set, jar na dagg say nelaw, jar na sell, jar na sellal, jar na amab yar ak i teggin ngir sàkku lu baax. Te ku ko fi sàkkoot suñ borom dana ko fi defal. Ndax liggéeyal na Yàlla ba am seeni ngërëm, te Serigne Saliou daa bari ngërëm. Serigne Saliou Fall daa bari ngërëm, ndax daa bëggoon lu baax te daa nangu woon ndigal. Bëggoon na lu baax, nangu woon na ndigal. Léppam da koo jaayoon jënd ko taalibe ngir bëgg lu baax.
Sëñ Cheikh Abdou Lahad, maa ngi toog gis léegi rek dëlëf dëlëf ji.
Waaw.
Ak mbooloo mi buur di wutal si sëriñ bi. Xalifaam bi ko fi nekkal, ñaari kàddu ci jëmmam rek, ndax moom daa mel dalaa gën a jege te bët li ko gën a jege.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moo tax xam naa ne suñ la ci wax loowul woon.
Moom kay kéemaan la li nga wax day.
Nga diggal ñu ci rek.
Soo ci waxutoon te mën naa cee bañ a wax.
Yàlla kay mi ngi noonu.
Ndax li nga wax moom jege gi ma jege. Ndax sëriñ bi ñoo bokk sëñ Modou Maam, suñ borom it dimbali ma, ma taxaw ak moom léppam ak lu mu mën a doon rek daf may woo, bu dee fu ñuy yónnee man la ca yabal, ak lu mu mën doon man la koy def loo. Loolu la Yàlla dogal. Mu doon jëmm joo xam nag fii mu toog tey, toog fi toog jataay Serigne Saliou. Ku xamoon Serigne Assane Fall Modou Maam xamoon ne bisam bi lii suñ borom na ko defal, ndax dafa sonnal way juróom ma Serigne Modou Maam, ndigam lii la daan takk. Serigne Assane Modou Maam mii toog fi jataay Serigne Saliou Fall dafa liggéeyal baayam Serigne Modou Maam ba am ngërëm, ndigam li la daan takk. Daaw ko xàmmee ak dongo yi nga xam ne dañoo demoon fii ci daa ci kër gi, ndax kër gii sëñ Modou Maam fii ci néeg bii ñu nekkoon fii la nekkoon moom ba ni mu génnee àdduna. Ci kër gii ñun fi la ñu gënee àdduna, fi lañ màgge ba sëñ Modou Maam ga laqoo lañ soog a génn kër gi. Mu nekkoon fi nekk goo xamante ne bii nangu ndigal, doon jàmbaar joo xam ne ku ko xam xel koom gii kenn mënu ko fa. Sémmiñam bi la daan yor, baraminam bi la daan yor, takk ndigali di liggéey, jiite taalibe yi. Toppit ay waajuram yi nga xamante ne bii ginnaaw sëñ Modou Maam ku fi toog sëñ Saliou Fall jox topp na la, di déglu say ndigal, di bàyyi say tere, te lépp loo santaane nag kenn du ko ca man.
Kon de mën nañ ne jotaayam bi du lum lijjanti waaye lum liggéeyal Yàlla.
Da ko liggéey ba jot ci. Ku xam sëñ Assane rek xam ne lii fii mu toog liñ naan ko ñaan ñàkk boo jëndee am, da koo jënd ndax da koo jaayante. Loolu moom wër na. Ñi ñu koy ñaanal ci doole sëñ Saliou Fall, Yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, barke maam Saliou Fall, ndax moom la suñu borom dogal muy doon sët bi njëkk a topp toogaayu sëñ Saliou Fall.
Yàlla na ko Yàlla yombalal yaram bi nag ba fi mu bëgg a yeggale yoonu kër maamam gi rek, suñu borom dimbale kàttan ko ba mën ko faa eggale.
Day mel ne am na jigéenam bu mu fekkoon ñu wax bàjjen jëgg, muy seen lépp moom.
Bàjjen jëgg.
Mu gën a yàgg.
Bàjjen jëgg moom fu ñu toog bu ñu ko wax suñu làmmiñ, bu ñu ko wax suñu làmmiñ moo nekk suñu xol, muy ñaanal ko mu yàgg fa tëwér, ndax moom lañ fi defe tey ci leeru Serigne Saliou Fall. Dañuy ñaan suñu borom baal na ko fi rek mu dund 200 at wala lu ko ñu di ko xool rek.
Wallaay wallaay. Dundam doon kéemaan daal.
Dund kéemaan koo xamante ne bi kéemtaan suñu borom lay doon.
Tañ tàbbi ci biir rek.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal te boole ñu ko ñu nekk feek moom.
Amiin amiin.
Ñu ngi ko koy ñaanal baax, muy góor jigéen joo xam ni toogaay góor la toog.
Wallaay.
Ku bëgg way juram sëñ Saliou Fall, doon jàmbaar yi fàkk tëdd, doon koo xam ne kenn la ci yoon ma ba kër maamam gi seer Yàlla, jàmbaar lool. Dañ koy ñaanal baax a baax a baax.
Cheikh Abdoulaye xam
di ñaanal doomam ji nga xam ne mooy Badaraat, doon jàmbaar joo xam ne moom it ndeysaan taxaw na bàjjan taxaw gu mat sëkk.
Macha Allah.
Waaw, ak kër maamam gi.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Cheikh Abdoulaye dafa xat bis bi, ku ne gis na ni mu mel.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kaddu yi ngay tëjee rek mu doon ab soññee ci taalibe yi nekk biir réew mi ak bitim réew te lay teewlu.
Waaw.
Mu doonaale ñaan goo ñuy ñaanalaale tam ñun waa Xidma.
Kaddu yi day.
Waaw, ba ñu yàgg ko ànd ak yéen daal.
Yéen moom yéen a ñaan seen bopp.
Alhamdulilah.
Ndax Serigne Saliou nee na sama dëkk bi ku fi dox naan ci sama teen bii dana faj say aajo.
Amiin.
Boo indee jàngoro dana la wéral.
Alhamdulilah.
Loolu moom borom ko wax, waxlu waxuluñ ko.
Ndax Yàlla.
Waaw, kon teew gi ngeen teew fii, tànki ñëw yi dellu yëpp suñu borom dana ko defal tuyaaba. Te da ngeen yokk na it ba yëg ko. Yéen waa Xidma TV yéen ñëpp.
Amiin Fall, amiin amiin.
Waaw, loolu moom dañ leen koy ñaanal baax a baax a baax a baax.
Amiin Fall.
Li may wax nag mooy ñu fas yéenee doon ay taalibe, fas yéenee doon taalibe yi nangu ndigal te di ko jëfe, ndax moo ñu jëriñ àdduna, moo ñu jëriñ alaxira. Nangu ndigal te di ko jëfe moo ñu jëriñ àdduna, moo ñu jëriñ alaxira. Lépp lu ñu am rek ci taalibe lañ ko mën a amee.
Mu mel ne tam message tamit boo xam ne di nga ko lancé ci taalibe yi dégg, nga xam ne lépp lu am Touba am Njaareem, yàlla na mu am Daaru Xafoor gi.
Dëgg la.
Ci infrastructure ak loo xam ne dana suqali ab dëkk ba taalibe bu ñu màggal si mën a nekk ci conditions yi jaar yoon.
Loolu lu am solo la loo xam ni dimbali nga ma sax, ndax Daaru Xafoor man maay chef de village bi, man la ko sëñ bi dénk. Mu bari yoo xam ni war naa am ci dëkk yi nga xam war na li am ci dëkk yëpp, war naa am Daaru Xafoor, ndax suñu borom daa dogal muy dëkkub kilifa, doon kilifa goo xamante ni bii ku ko xam rek ci jamono moom xam nga ni kilifa la. Ñaareel ba mu nekk ci route nationale boo xamante ni bii képp kuy dugg Touba di génn xam nga Daaru Xafoor. Kon ñi nga xamante ni bii ñoom la suñu borom teg tey ñu nekk ci bopp nguur gi, jiite réew mi ci zahir, ci suñu borom boole ñu ñoom ñu war a def loo xam ne suñu borom a leen ko sant suñu digg ak ñoom ci suñuy dëkkuwaay, ñu taxawu Daaru Xafoor gi ni ñuy taxawoo nag yeneen dëkk kilifa yi, ndax war na ci bépp anam nag lépp loo xamante ne bi li am ci kër kilifa diine la war na am Daaru Xafoor. Ñun nag dañoo doon ñi nga xam ni dañu doon doxum ñaxtu, dañu wax lu ñu xamut ngir bëgg dara, duñ lépp dañ koo jël jébbal ko suñu borom ak seen sëriñ. Waaye nag war nañoo xam ne am na lu ñuy bëgg te war nañu, te it dañoo bokk ci réew mi, te it dañuy def suñu droit la ñu warloo ak ñoom ñu ngi koy def ba mu mat sëkk, bàyyiwuñ ci dara. Kon li nga xamante ne suñu digg ak ñoom la te ñu warloo ko ak ñun, war nañoo taxaw temm ci jàppale ñu ci loolee ba duñ soxlaal kenn dara.
yu mel yu mel ne yooyu buñ ci cuqati woon lu mel ne ñett rek, ndax sànq gis nañ ngi jiital camion citerne ndox di ko indi.
Bokk na ci.
Waaw.
Ndox mi, ndox moom kenn du ne baaxut, waaye suñu mënoon a am meneen jël mi ñu am fii, suñ mënoon a am meneen jël, ndax doy na waar.
Diggante barabu fayukaay, diggante marché, diggante barabu jàngukaay.
Jàngukaay am nañ ko, suñu ko yokkalee ñu jël. Am ndox bëgg nañu dimbali ñu ci ba su màggal gi ñëwatee duñu soxlaa wutal camion ndox. Ñaareel ba mooy mën naa ne 2007 wala lu ko jiitu lañ amoon courant ak tey foofee courant ba yemoon ak tey benn poto yokkuwu ci, te dëkk bi day màgg. Kon xam nga loolu doy na waar. Loolu bëgg nañu dimbali ci, bëgg nañu jàppale ñu ci baax. Bérébu fajukaay soxla nañ ko ci Daaru Xafoor, ndax daaru dafa am ginnaaw, dëkk bi day màgg te daa am ginnaaw. Kon war nañoo jàppale Daaru Xafoor gii doon ci dëkk yi nga xamante ne bii képp ku fi jaar boo ko xoolee xam ne li état war a loog ñoom def na ko. Loolu moom dañ koy sàkku, fu ñu toll ñu koy sàkku, bëgg nañuy dimbali ñu. Yéen ñi nga xam ne nag moom lantinoor ngeen, du ngeen teeg diw, dañ koy jaarale ci yéen.
Alhamdulilah.
Ndax yéen moom Ay ñoo xamante ne bii suñu borom ba leen fàggul boppam joxuñu leen rek.
Alhamdulilah.
Ngeen ñuy dimbali.
Wallaay.
Ndax yéen moom ndimbal ngeen nga xam yéen mënuñu leen a ñàkk.
Tabarkalla.
Mënuñoo dem sans yéen nag.
Wallaay wallaay.
Ndax li ngeen ñuy dimbali ba suñuy wax di àgg foo xam ni buñ fa doon toog ci néeg di ko wax du fa yegg.
Wallaay Fall.
Buñ toogoon ci penc di ko wax du fa yegg.
Wallaay Fall.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen ngi ciy jàppale, yàlla na suñu borom sàmm, aar leen, yokk leen.
Amiin Fall.
Barke Maam Saliou Fall.
Amiin Fall.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Abdoulaye sant.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.